Kaw garabu alam gi lay fanaan ba bërse. Mais xoolal làmb ni mu riche, ni mu amee ay valeur, xoolal nit ñi ni ñu bëggee ndam.
Waaw.
Parce que làmb li tax ma ne ay valeur la, ndam amul lu mu jarul. Parce que mag ñi bu njëkk lu leen ndam jaralul amul.
Mais Raay, xanaa da nga fàtte daam nga ko ba mu ñëw Boyar toog ci làmb, gars yi di ko wër ci suuf, fekk mu Dañoo jékki-jékki rek mu yëngal garab ni nii, gars yi di xool xool ci kaw, yëngal garab bi ba mu tuuroo soow ba weex, yëngal garab bi, stade bi toj.
Mu ne ci kaw. Loolu Yékini def na ko ak Malick Nguéniène.
Waaw.
Bayalu Sangoone.
Waaw.
Keroog bi mu yéegee ci kaw boutique ba la yéeg, fa la jaaree tàllal sengoor gi.
Waaw.
Tuuroo sow.
Waaw.
Boobu Yékini Ndakaaru kenn xamagu ko. Combat boobu dañu bëre daw ñoom ñaar dugg ci biir nit ñi, ñii ne Malick a daan, ñii ne Yékini daan. Mu andi woon coow lu rëy. Mais gis nga nee nañ Cheikh Mbaba noonu lay def.
Maama Lamine.
Waaw, Maama Lamine Sarr.
Bu daa dugg Maama Lamine.
Maama Lamine benn Sarr, waaw.
Léegi yow loolu tojtal la woon am.
Non.
Am ci gàllaaj gi la.
Non, du loolu sax. Waa di ziare bu baax, di sant bu baax a waa Diofior. Loolu action la woon rek ci làmb ji, ndaxte boobu poids léger laa doon bëre. Dama bëre poids léger, daanu demi final. Bu ma daanoo demi final, xam nga da ngay am ci xaalis bi quoi, 100 000 francs laa waroon am ci xaalis bi. Ma ñëw ci table bi bugg a bindu, ñu ne ma da ngay perte. Xam nga dëkk bi rek paa yi dañ maa bëgg. Ma ñëw pour perte li ma waroon am ci làmb ji, ñu ne mukk loolu du am. Jour boobu.
Perte mooy lan? Wax ko gars yi ñu dégg ko. Perte.
Perte comme li nga waroon am ci làmb bi.
Nga tegaat ko.
Da nga koy ñàkk.
Da nga koy ñàkk pour bokkaat fële.
Pour bokkaat fee.
Ah, pour bañ, ah, pour mën a bokkaat.
Poids lourd yi.
Poids lourd, waaw.
Waaw, boobu poids léger laa doon bëri.
Ah, waaw.
Avec bu ma ñëwee nag, man na leen li ma waroon am ci làmb ji jël leen ko.
Waaw.
Man damay binduwaat.
Poids lourd.
Paa yi jóg, ku nekk ne mukk loolu du am. Ndaxte itamit xam nañ sama situation. Tey sama gàlle man maa fi sës. Maak mère bi kese ñoo fa nekk, maa fi sës. Kon yu bëri dañ koy sóoraale quoi. Ñoom foofu lañ doon xoolee di wax, di may wax ne noonu doo bidu, doo perte, demal li nga am doyloo ko, affaire yooyu. Man nag fougue de jeunesse ak risque yu may jël ci làmb, ma ne force damay perte. Ma teg loolu après bëre si poids lourd ba finalu. Mais ci ëllëg sax ñi ñëpp dañoo ñëw ne ma carrément sa gëm-gëm moo la indi ci lii. Te mun nga ci am lu nekk. Ndaxte bu la neexoon itamit loolu noonu li ñu la doon wax loolu ngay topp. Mais toppoo loolu, li nga doon sentir ñun sentiruñu ko. Kon li nga doon sentir ci sa yaram loolu moo la may lii. Kon rythme boobu continuer ko. Moo tax làmb kenn du ma conseillé. Xanaa ñu dem ba mi-temps ñu ñëw conseillé ma lii nga war a def. Te bu ma ko defee damay daan. Waaw, mais début bi dañ may bàyyi ak sama xel. Ndaxte adversaire boo taxawul ak moom munoo wax ne lii ngay forcer bëri ak moom. Force da ngeen di taxaw nga xam ne journée bi tey lii la laaj. Yow nag boo ko defee ba ñu may leen temps, ci lañ may joor a ñëw orienté nee ma carrément lii changer, lii changer lii, te boo ko defee rek da ngay ciy réussir quoi.
Jërëjëf Balla. Xale bi war a jëm ci digganteem ak Serigne Ndiaye.
Waaw, mu nekk combat boo xam ne mun naa wax ne combat boo xam ne tey Serigne Ndiaye at ki nga xam ne tey mooy Doudou Sané, Sénégal yàgg nañ leen gis ñuy bëri. Mu nekk combat boo xam ne moom ci moom combat la boo xam ne moom da koo ñor, parce que laaj naa Serigne Ndiaye, parce que dégg naa gars yi ñu naan quatre fois la ñu bëri. Ba ma laajee Serigne Ndiaye na ko mais sa digganteeg sëñ Doudou Sané ñaata yoon ngeen bëri, mu ne Serigne Ndiaye ne ma bëri nañ neuf fois, ma daan ko neuf fois.
Neuf fois laa dégg wa xaw ma huit.
Waaw, Serigne Ndiaye nee na daan na ko neuf fois. Ma ne ko neuf fois, man dama dégg ñu ne daan nga ko quatre fois, moom mu daan la benn sur par tapis vert. Mu ne ma daan naa ko neuf fois, daan naa ko fu nekk. Loolu nag mu nekk lu ma jaaxal. Tey kooku nga bëreeg moom mu taxaw di revendiquer ni daan na la neuf fois, yow nga nekk champion, te Doudou Sané Sénégal ñëpp a nangul Doudou Sané champion am, ñëpp ko nangul yaroom, ñëpp ko nangul que ci mbëri lay bokk, di yàgg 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 dina jege roi des arènes wala mu jël ko. Tey am sa moroomu góor taxaw ne daan na la neuf fois ci mbapat. Tey ngeen dugg ci arène yéen ñaar ñëpp, seen carrière rafet ci lool, nga commencé def entamer carrière boo xam ne tey ñëpp dañuy gis fa Yékini jaaroon, fa nga nekk di jaar nii di ko def pas à pas. Tey ngay bëreeg mbër bu mel noonu, tey yow say défi ak li nga xam ne tey Moom nga bëgg a wan Sénégalais yi que ni moo tax nga jël combat bi. Est-ce que combat bi tamit nekkul risque boo xam ne tey yow jël nga ko? Parce que ñi ngi naan ay ascendant psychologique, ñi ngi naan Serigne Ndiaye moo la mën, moo la dàq xeex. Est-ce que tey loolu yëpp yaa ngi koy tenir compte ba tax na nga jël combat bi pour am loo wane?
Waaw, sant Yàlla rek, ndaxte combat bi maa ko jëlal sama bopp. Te boo xoolee bu may ñëw fii Alburax, man kese ma àndi si, moom fuul la andi.
Bi ngeen di jël ci avance.
Bu ñuy ñëw di signé si, man kese ma àndi si. Omar Tine bi may àndal tout le temps sax, dama yeewu rek xëppoo ndox ne bàyyi ma ñëw.
Doudou, est-ce que bëre ngeen neuf fois après nga jàll?
Non, bëriwuñu neuf fois. Xam nga tey moo tax ma ne leen lutte simple, ñun ñi ci mujjee waruñ kaa yàq. Xam nga lu tax ñun ñi ci mujjee waruñ kaa yàq? Ndax lutte simple amul sécurité boobu. Te xam nga lu tax amul sécurité boobu? Ndaxte violence bi amul. Xam nga lu tax violence bi amul? Suñu mag, suñu pap yi, suñu nijaay yu ci mujjee, amaana am na yenn teggin yoo xamante ne tey ku nekk du fenal boppam, ndaxte li am rek ngay wax.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire maanaam li nga daan nit ki, loolu kese ngay compter. Te ñun suñu jamono ji dañoo bari la ñuy gonfler suñu bopp pour minimiser nit ki. Man nag Man nag duma genre boobu, ndaxte itamit damaa bokk ci association pour taxaw pour defar li simple.
Kon bëriwu leen neuf fois.
Kon waruma indi benn psychologique boo xamante ne booy yëpp ku nekk day enante moromam, ñu ciy waxante ay kàddu yoo xamante ne nekkul. Man lu ma gëmul ci làmb du ma ko wax, te li ma dundul ci làmb du ma ko wax. Li simple dama cee dugg ngir defar sama li ma defar sama carrière, wut ci xam-xam, ndaxte li simple mooy base bi. École la, da ngay jàng. Yaa ngi gis ñoom Serigne Ndiaye bu ñuy bëree, wallahi azim, lambu Kaolack bu ñuy bëree, ñoom ak ñoom Zambala gaa yooyu. Boobu bëreewuma, boobu maa ngi poussière. Ma ñëw dabe leen ba fekk leen ci rythme bi. Tey balaa ñu leen di lim sax ñu lim ma. Tey boo nee lamb ba duusaane mu ngi far rek, day fees force. Kon xam nga loolu yaa ngi marqué sa empreinte. Moo tax mbër yi, poids lourd yi yëpp, ñu ma fi daanul bariwul. Te lu ma def ci lutte simple, man dama kaa tuutal, dama kaa xeeb.
Da nga ko xeeb.
Xam nga lu tax ma xeeb ko? Man lutte avec frappe la mise. Tey suñu côté dañoo war a am champion bu titré ci lutte avec frappe. Te man damaa gëm ne bu ma bàyyil rythme bu ma nekk nii, incha Allah suñu borom mun na kaa dogal ci man. Ndaxte nit ku nekk gëm-gëm ngay demee rek. Man damaa wax ne carrément Serigne Ndiaye lamb la, bëri nañu, jàngal na ma lu bëri. Jàngeen huit fois la ñu bëree.
Ñaata yoon ngeen bëree? Ñaata yoon? Huit fois.
Huit fois la ñu bëree.
Mu daan la huit fois.
Moom daanu ma huit fois, quatre fois la ma daan. Lu des ñu mu génne ma par point.
Li ci des? Waaw.
Te bu fàttali ko lu ñu mujjee bëre yëpp dañoo mag si nil. Lu ñu mujjee bëre yëpp dañoo mag si nil.
Léegi tegal foofu sa loxo parce que.
Te fu ñuy dem nii, ah, sëñ Fallou, yal na Yàlla def sutura rek.
Ah. Ah waaw, nga ne fi ngeen jëm nii.
Yal na Yàlla def jaam rek.
Ah, fi ngeen jëm ñeme nga ko yow.
Mais bëre dóor duggumati pour am defet, duggumati pour di daanu am defet. Non, non, ñoom dañ doon préparer làmb, man daaw ma woon préparer làmb. Sama ngemb daawul woon wow bu may compétir. Damay ubbi depuis octobre, novembre, ci làmb Diouroup lay ubbee ba làmb ji ba saison bi di tëj. Moo toogee benn weekend lay toog wala ñaari weekend.
Lépp da nga koy compétir.
Lépp dama koy compétir ngir jàng bëre. Kon du ma ñoom.
Ah, Ndiouga.
Waaw, dafa am rek lu ma la bëgg wax diggante ak Serigne Ndiaye.
Bokkuñu.
Gis Serigne Ndiaye ni mu compétiré yi passé, gis yow tam ni nga bëree, parce que dañ leen di seetaan. Mais ni nga bëree gars yi bëreewul ak Serigne Ndiaye de noonu, ni nga bëree gars yi nga passé nii, ah, bëreewul ci demul ci combat bi nga jëm de. Parce que xam nga tax mu la jëmul ci combat bi nga jëm? Serigne Ndiaye toogaay bi yàgg na, kenn nangu ko jël, kenn nangu ko jël. Mu xabtalu, dafa xabtalu. Xabtal nag toujours day matt rek baa nu rey ko. Xaj bu xabtalu matt baa ñu rey ko. Nga bàyyi xel ci loolu. Benn bi si topp, combat boobu du combat booy diib yow, booy yeex, boo yeexee rek ñàkk ko.
Soo yeexee nga ñàkk combat boobu. Maa la ko wax fii tey. Serigne Ndiaye bi ma gis ak yow mi ni ma gis ni nga décidé ak ni nga bëree combat yi passé ak Serigne Ndiaye bi ma gis aussi ni mu bëree combat yi passé, yow boo yeexee ñàkk combat boobu. Loolu laa am ci lu ma lay wax.
Jërëjëf.
Noo ko xalaatee nag?
Loolu je crois que c'est le connaisseur qui parle, le papa qui parle, c'est le conseiller. Mais dinañ dellu si waat léegi ci yéen ñaar. Abu, am na loo bëggoon ñu ubbee ko.
Waaw.
Est-ce que mën nga ci revenir?
11 mars tey la. Dama ne 11 mars 2012.
Koor gi tey ñaata fan la ñu am?
11 ah.
11 am 10.
Man de samedi laa
Non, ëpp na 10 moom.
Ah.
Ëpp na 10 parce que 10 la tey.
Ëpp na 10. Ah.
10 11 quoi.
Non, ñi njëkk or la ñu wax ne 10.
Xam nga le premier daanaka lañu commencé ah.
Ah, samedi am dimanche.
Sa am nañu commencé samedi, am nañu commencé dimanche.
Ah, am nañu or samedi, am nañu am or dimanche.
Man samedi laa woor.
Dimanche, waaw.
Waaw. Dimanche la, waaw.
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 Voilà.
Léegi kon tey.
11 mars.
11 mars, waaw.
2012. Ci la Reug Reug duggoon arène. Bëri ak Alioune Seye Junior. Daan ko 11 mars 2012, 11 mars 2025. 13 ans de carrière la Reug Reug am tey bis ni ki tey ak li mu fi def yëpp. Boo xool tamit le 11 mars 2018 si la Boy Niang.